Asalaamaaleykum wa rahmatullah, mbokk yi, ngeen dal ak jàmm ci xibaar yi digg bëccëg yi bàyyeekoo QTV ak Q Radio. Bëccëgub tey bi ngeen di si ànd ak Xadijatu Kole, ñu seeti bopp xibaar yi. Njiitu réew mi, président Adama Barrow, moom delloo na njukkal China seen ambassadeur bu fi toogoon mi wuyo si Ma Jianchun ci matuwaay gu rafet goo xam ne jël na ko jëmale ko ci yokkuteeb réewu Gambie bi. Njiitu réew mi, président Adama Barrow, ci alxames bi dalal na mayor bu Banjul di wuyoo ci Rohey Malick Lowe, mu doon koo xam ne moom la ñu tànn es dénk ko naka mbootaay yëpp REFERA Africa bi. Matuwaay gi naka ànd na ci ak ñoo xam ne ñu ngi bokk ci mbootaay yëpp REFERA bi, ànd ci tamit ak ñi nga xam ne naka ñooy soppiteem yi. Si matuwaay guñ dee jël pour waxtaan ak taskatub xibaar yi xaajalub 6 weer bu nekk, gouverneur bu Central Bank moom naka wax na ne si jamono ji njëgub lëjum yi naka am na yaakaar ne dina gën a yokkute. Lu koy waral mooy fitna goo xam ne naka mu ngi nekk di am si dëkkub Ukraine gi. Mbokk yi, li doon boppu xibaar yi, ñu taxilu bu ñu dellu see ñu yaatal xibaar yi fi jot a am ci bëccëgub tey bi. Njiitu réew mi, président Adama Barrow, moom naka tàggatoo na ak China seenub ambassadeur bu fi toogoon muy wuyoo si His Excellency Ma Jianchun. Ci matuwaay gi, président Barrow jox na ko naka ab kado gu moo fàttaliku ci biir dundam. Matuwaay gi naka jël na ko mu ne pour rafetlu tànk goo xam ne naka His Excellency Ma Jianchun jël na ko ci jamono joo xam ne mu ngi doonoon ambassadeur bu dëkkub China gi te mu toog ci biir réewu Gambie bi. Ñu ne naka ci 5 atub liggéey goo xam ne def na ko, lëkkaloo na ak nguurub Gambie bi, indi ci naka ab yokkute yu bari bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi. Ndaje goo xam ne naka am nañ ko si bureau njiitu réew mi, kilifa yoo xam ne ñoom ñoo nekk ci cabinet ministre yi, jaarale ko seenub diggante ak diplomatie, ñoom naka dajaloo nañ pour gis ne delloo nañ njukkal Ma Jianchun ak itamit wane naka mbégte ak kontaante ci yokkute yoo xam ne naka indi na ko ci biir réew mi. Ci matuwaay goo xam ne kilifa jël nañ ko pour ndar keppal ndombo tànkam ci liggéey goo xam ne def na ko ci biir réewu Gambie bi si juurub 5 at, His Excellency Ma Jianchun moom naka mu ngi tàggatoo njiitu réew mi, président Adama Barrow, tamit naka di tàggatu askan woo xam ne naka ñoo nekk di yeewoo ci biir réewu Gambie bi. Waaye naka ci matuwaay bi, njiitu réew mi, président Adama Barrow, bettee na ko bànneex, jox ko naka ab cadeau yu bokk ci cadeau yi gën a am solo bu ñëwee naka ci cadeau yi ñu dee joxe ci biir àddina si. Matuwaay gi naka ñu jël ko rek pour gis ne rafetlu nañ tànkam ak itamit yokkute yoo xam ne naka Ma Jianchun indi na ko ci biir réewu Gambie bi, ak it mbiru kóllëre goo xam ne naka gën na ko rataxal jaarale ko diggante réewu Gambie bi ak dëkkub China gi. Ñu rafetlu tamit yokkute goo xam ne indi na ko ci wàllub koom-koom gi ak it mbiru dëkkuwaay gi. Ñu ne Ma Jianchun si jamono joo xam ne naka mu ngi doon ambassadeur bu China si biir réewu Gambie bi, indi na naka ay projet yu isi ay wéccite ci dundinub askan bi yeewoo ci biir réewu Gambie bi. Projet yi ñu jot a tudd mooy defaraatub Sir Dawda Kairaba Jawara International Conference Centre bi. Ñu ne naka defaraatub yoon yoo xam ne naka ñu ngi ko nekk di liggéeyaat. Ñu ne yoon goo xam ne naka liggéeyaat nañ ko sa URR ak it ab bridge boo xam ne naka samp nañ ko fa. Ñu wax ne tamit indi na ab yokkute ci toolub Sapo Rice Field bi. Tamit naka jël na matuwaay pour gis naka jàppale na taalibe yu bari ngir ñu mën a dem yokk seenub xam-xam ci dëkkub China gi. Ñu wax tamit yeneen yokkute yu bari yoo xam ne naka Ma Jianchun indi na ko ci biir réewu Gambie bi. Mu tax naka kilifa jël matuwaay bi, ràññee naka liggéeyam, tamit naka rafetlu di naqarlu sax bàyyeb liggéey goo xam ne naka mu ngi koo def. Gambia seen ministre bu ñu dénk wàllu bitim réew gi muy wuyoo ci Momodou Tangara, moom jaajëfal na His Excellency Ma Jianchun di wax ne nit la koo xam ne naka nit ku dëggu la, te it xaritoom jaarale ko digganteem ak réewu Gambie bi mbir la goo xam ne naka yokkute la fa isi. Mu continué di wax ne Ma Jianchun bépp kado goo xam ne jox nañ ko ko, xamal ne naka daf ko yelloot, ndax mbir goo ndax matuwaay goo xam ne jël na ko ci wàllu liggéeyam doon na mbir boo xam ne naka ab jaloore la. Mu continué di wax ne kilifa gi naka indi na ab koppar yu bari pour dooleel naka projet yu réew mi nekk di liggéey depuis si atum 2016. Ci wàllam moom mi His Excellency Ma Jianchun moom naka rafetlu na matuwaay goo xam ne nguurub Gambie bi jël nañ ko ak it askan bi yeewoo ci biir réewu Gambie bi pour rafetlu naka taxawaayam. Mu ne mu ngi jaajëfal askan wi, surtout ma njiitu réew mi, président Adama Barrow, ci kado goo xam ne naka jox na ko ko. Mu ne naka daf ko betta bànneex te naka mu ngi ko rafetlu, tamit naka di ko ñaanal Yàlla. Mu continué di wax ne naka si jamono ji award goo xam ne naka jox nañ ko ko doon na mbir boo xam ne naka lu rëy la ci moom, ndax naka doon na award bu gën a màgg bu ñëwee naka ci award yu mu jot a am ci wàllub liggéeyam. Ba tey tamit mu ne mu ngi rafetlu matuwaay goo xam ne naka nguur gi jël na ko pour gën a rataxal diggante naka réewu Gambia ak dëkkub China gi ci kóllëre goo xam ne naka ñu ngi ko seq.
Si njeexantalub ndaje goo xam ne naka kilifa yi am nañ ko, vice président bi moom teewlu na fa, yeneen kilifa yoo xam ne naka ñu ngi liggéey ci wàllub diplôme bi teewlu nañ fa, cabinet ministre yi, kilifa yu nekk di liggéey ci banxaasub nguur gi. Loolu naka doonoon beneen bànneex goo xam ne naka bettee nañ ko ambassadeur goo xam ne naka moo war a delluwaat ci dëkkam gi, muy wuyoo si His Excellency Ma Jianchun. Ambassadeur Ma Jianchun moom naka mu ngi wax ne mu ngi bàyyi naka réewu Gambie bi di delluwaat ci dëkkam, waaye nag Gambie naka doon na dëkk boo xam ne dëkk boppam la, mel na ni moom fii la juddu, ndax naka Gambie dafa doon dëkk boo xam ne moom naka daf ko amee ci xolam. Ci ndaje goo xam ne dañ ko dee faral di am ak taskatub xibaar yi xaajalub 6 weer bu nekk, gouverneur bu Central Bank amaat na waxtaan ak taskatub xibaar yi. Matuwaay bi naka jël na ko pour waxtaan ak ñoom ci sarta goo xam ne ñu ngi ko jëmale ci seen wàllub liggéey bi. Mi xamle ne naka njëgub lëjum gi yaakaar na ne dina gën a yokk, te mu ngi sababoo naka ci fitna gu nekk si dëkkub Ukraine bi, ndax naka dundu gi war a bàyyeekoo ca bitim réew di dugg ci si biir réew mi, ñu ngi ci am naka ab jafe-jafe. Bu ñu gestoo nag doxalinub koom-koom gi ci biir réewu Gambie bi, banxaas goo xam ne néegu député baa ko taxawal pour ñu saytu lu aju naka ci wàllub koom-koom gi, ñoom naka wax nañ ne si jamono ji naka seen monetary policy bi, maanaam sarta goo xam ne naka ñu ngi ko tëral ci seen wàllub liggéey bi, yokku nañ ko ci 10 dem ba si 11 bu ñëwee naka ci téeméer bi. Comité bi naka ñoom jël nañ matuwaay bi àndale ko ak Central Bank bu Gambie bi ci altine bi ak it si talaata bi ñu am ñaari fanu waxtaan pour gestu naka lu aju ci wàllub koom-koom gi ak itamit doxalinub koom-koom bi bu ñëwee ci biir réewu Gambie bi, waxtaanee tamit matuwaay yoo xam ne naka yooyu lañ war a jël pour isi ab yokkute bu ñëwee ci wàllub koom-koom gi. Comité bi ñoom naka ci waxtaan goo xam ne am nañ ko, ñu ne si jamono ji naka weccite gu rëy moo am naka ci àddina si, te naka mbirub koom-koom gi mu ngi commencé di dellu ginnaaw depuis ci weeru février bi ñu amee woon naka ab ndaje. Ñu continuer di wax ne naka si jamono ji ëmpale wuñ ne dund gi ak lu aju ci wàllub essence gi mu ngi seer tarap, te lii naka lu ko sababu mooy naka fitna goo xam ne mu ngi nekk sa dëkku bitim réew yi, muy dëkku Ukraine bi. Central Bank bu Gambie bi ci ndaje goo xam ne nag am nañ ko taskatu xibaar yi, xamal nañ askan wi naka matuwaay goo xam ne ñu ngi ko fas yéene jël jëmale ko naka ci wàllub sarta gi ak i tamit banxaas gu bàyyeekoo ci néegub député gi, matuwaay goo xam ne naka ñu ngi ko fas yéene jël pour dooleel sarta googu ngir gis naka indi nañ ab weccite ci wàllub koom-koom gi. Si jamono ji nag mbirub koom-koom gi nu mu nekk di doxalee ak itamit dund gi lu mu nekk di seere, wax nañ ne naka ci téeméer bi li war a toll si 3.5 doon na naka loo xam ne mu ngi yokk jëmale ko naka ci wàllu dund gi. Te lii naka indi na ab dellu ginnaaw torop ci weeru koor gi, ndax nit ñu bari si jamono jooju mënuñ woon a jënd mbir koo xam ne naka loolu la ñoo dundee, ndax naka amuñu koppar gu doy. Ñu continuer di wax ne naka te depuis booba ba tey dund gi naka mu ngi gën a yokk. Moo tax naka kilifa yi ñoom ñu jël matuwaay bi pour gis naka tëral nañ sarta gi, gestu naka nguurub Gambie bi seen koppar gi naka fuñ ko dugal ak itamit nuñ koy doxalee, bàyyeekoo naka ci at bu ñu passé ñëw naka ba ci at bi ñu nekk. Ba tey tamit ñu wax ne naka ci wàllu koom-koom bi lii war a toll naka si 2 ci téeméer bi doon na mbir boo xam ne naka dellu ginnaaw la ci atub 2022. Ñu ne naka si atub 2021 ci téeméer bi benn dellu ginnaaw lañ fa jot a am. Ñu ne naka bàyyeekoo ci weerub april atub 2021 dem ba ci weerub april atub 2022, wecciteeb xaalis gi naka dellu ginnaaw am na ci, te naka doole gi mu ngi gën a yokk. Ñu ne naka bu fekkee ne doole gi nga war a wecci ci téeméer bi dem na naka ba si 4, waaye naka bu ñu wecci euro seen pound sterling bi ci téeméer bi mu ngi si 3 wala dem naka ba ci 1 muy éeg ak a wàcc. Ba tey rek ñu ne si weeru mai ci atum 2022, Central Bank bi ñoom naka ci gëstu goo xam ne def nañ ko jëmale ko ci koppar goo xam ne naka ñu ngi ko denc, dem na ba si 468 million ci xaalisi dollar. Mu doon ay koppar yoo xam ne naka dañuy bàyyeekoo ci wàllum njula bi 6 weer ci ginnaaw, muy dund goo xam ne naka ñu ngi bàyyeekoo ci bitim réew di dugg si si biir réew mi, mu aju naka ci wàllum jënd mi ak njaay mi. Yokkuteb dund gi naka si jamono ji doon na mbir boo xam ne naka askan waa ngi koy joytu, te naka bu ñu bàyyee xel dund goo xam ne naka mu ngi bàyyeekoo sa bitim réew du ñëw naka ci biir réew mi. Bu demee naka si Banjul port bi, foofu naka lañ dee gis ne def nañ ci naka ab wecci, te tamit naka sax foofu lañ dee weccee naka lu aju ci xaalis gi. Si jamono ji nga xam ne naka àddina saa ngi jànkuwanteel jafe-jafe ci wàllub koom-koom gi, mbirub koom-koomu réew mi tamit ñu ngi ci am naka ab dellu ginnaaw, tamit naka banxaas yu bari yu dee dooleel koom-koom gi ñoom it naka ñu ngi am ab dellu ginnaaw jëmale ko ci seen wàllub liggéey bi. Moo tax naka si jamono ji kilifa yi ñu ngi jël matuwaay gi pour gis ne saafaraal nañu bi la jafe-jafe, jéem a wàññi naka lu aju ci wàllub dund gi, gis naka réewu Gambie bi tamit taxawaat nañ ci seenub tànk, dëgëral naka seen mbirub koom-koom gi.
Njiitub réew mi président Adama Barrow ci alxames bi dalal na naka Rohey Malick Lowe, mu doon ku ñu tànn es def ko naka kuy ŋànk mbootaay yu REFELA buy saytu banxaas yu nekk ci biir réewu Afrika. Rohey Malick Lowe moom naka ànd na ak yenn kilifa yu nekk ci banxaasu REFELA bi, ànd ci tamit ak ñi nga xam ne naka ñooy soppite mi. Matuwaay bi naka jël na ko pour yegg sa bureau njiitub réew mi, delloo ko njukkal ci dooleel goo xam ne naka def na ko ko si jamono jum doon campagne naka pour am toogub njiit gi muy toogub REFELA Afrika bi. Ci yokkute goo xam ne naka am na ko pour jiite ab mbootaay goo xam ne naka li war a toll si 130 millions yi nit ñoo ci bokk. Gambien si naka ñoom jaajëfal nañ ki nga xam ne naka mooy Rohey Malick Lowe. Ñu yëngu ci wàllu politique bi delloo nañ ko njukkal, ñu ne naka lii ab yokkute la naka bu ñëwee ci jigéen yoo xam ne ñoo yëngu ci wàllu politique bi. Ginnaaw loolu naka yokkute goo xam ne Rohey Malick Lowe am na ko, ñu ne naka mënut ko woon a am bu fekkoon ne naka doomi réew bi Gambien yi bootuñ ci ginnaawam, surtout ma naka njiitu réew mi président Adama Barrow, moom mi nga xam ne naka ànd na ak yeneen cabinet ministre yi ak ministre gu ñu dénk wàllu bitim réew mi, mi Momodou Tangara, moom mu doon koo xam ne sax moo jiite campagne gi si jamono joo xam ne mayoress Rohey Malick Lowe mu ngi doon campagne pour am naka toogu bii nii. Si matuwaay gi naka kilifa yi ñoom naka am nañ mbégte ak kontante pour gis ne suñu jigéen ji naka gañe na toogu bii nii. Ku ñu naan Aïssatou Ndiaye, moom mu doon coordinateur ci banxaasu REFELA bi, moom naka jaajëfal na Gambie seenum njiitu réew mi di président Adama Barrow ci matuwaay goo xam ne naka jël na ko pour dooleel jigéen ñi ñoo xam ne naka ñoo nekk ci mbootaay REFELA gi, ak tamit dooleel goo xam ne naka mu ngi ko def jigéen ñu nekk ci biir réew mi. Mayoress bu Banjul di Rohey Malick Lowe, moom mu doon ku jiite mbootaayu REFELA Africa bi, moom naka wone na mbégteem ak kontaanteem jëmale ko ci matuwaay goo xam ne président Adama Barrow jël na ko pour dooleel ko. Mu ne naka lii yokkute la te naka lii mu ngi ko rafetlu, ndax nag matuwaay goo xam ne naka boobu la njiitu réew mi président Adama Barrow jël, mun na moo wax ne naka bokk na ci lu tax mu gañe naka place boobu. Mu continué di wax ne naka yokkute goo xam ne naka am na ko wala gañement bi nga xam ne naka am na ko dina yee naka jigéen ñi ak xale yi jigéen ñu nekk ci biir réewu Gambie bi pour gis ne ñoom it ñu gën a fas jom ngir ñu mën a am naka lu mel noonu. Mu continué di wax ne moom naka dina jël taxawaay yu dëgër pour gis ne liggéey na naka ci li ñu séentu ci moom. Ba tey tamit mu ne naka mu ngi ñaax njiitu réew mi pour naka mu dooleel mbootaay yi REFELA bi ak itamit gis ne jàppale nañ leen naka ci liggéey bu ñu nekk di def, surtout ma jigéen ñoo xam ne naka ñoo bokk ci mbootaay bi te ñu nekk naka ci biir réewu Gambia bi. Ci wàllam moom di président Adama Barrow, moom jaajëfal na Mayor Rohey Malick Lowe ci ngañmaa goo xam ne naka am na. Mu continuer di wax ni nguurub Gambie bi naka nguurub nit ñi la, te si jamono ji gis na naka mbégte ak kontante ci bëtub Rohey Malick Lowe bi. Mu ne tamit naka mu ngi koo dig ne nguurub Gambie bi naka nañ continuer di ko jàppale ci liggéey goo xam ne naka mu ngi ko nekk di def. Ñeneen ñoo xam ne gaaral nañ seen kàddu ci ndaje bi, ku ci mel ni ministre bu ñu dénk wàllu bitim réew gi muy wuyoo ci Mamadou Tangara, Fatou Kinte moom mu doon ministre bu ñu dénk wàllu jigéen ñi ak tuut tànk yi, taxawu seenub àq ak seenub yelleef, moom jaajëfal na naka Mayor Lowe, di ko dig ne naka moom it banxaasam gi dinañ ko dooleel. Mu continué di wax ne naka REFELA gi seenu présidence bi si jamono ji nañu xam ne si loxob jigéen goo xam ne naka boobu lañ ko teg, jigéen gu dëgg la, jigéen gu man liggéeyam la, te it naka jigéen la goo xam ne naka dafa fas jom, am na yaakaar ne liggéey bi naka dina dem ci kanam. Balaa ñu ko doon tànn pour def ko naka kuy jiite mbootaay yu REFELA bi, Mayor Lowe moom doonoon na chairperson si mbootaay bu ñu naan Global Parliament bu Mayors. Tamit naka doonoon na koo xam ne vice président la su ñëwee si mbootaay yu REFELA bi, mu doon ab banxaas bi saytu tund yi nekk ci Afrique sowu jant. Kilifa yu ngànk banxaasu prison service bi ñoom naka ci talaata bi am nañu ndaje jaarale ko seen diggante ak taskatu xibaar yi. Matuwaay bi naka ñu jël ko pour waxtaanee wala sax leeralal askan wi ñaari ndaw yoo xam ne naka ñoom ñoo rëcc sa kaso gu nekk sa Mile 2. Lii naka ñëw na ginnaaw ba ab xibaar génnee naka ci buntu xarala yi di wax ne am na yenn ñaari ndaw yoo xam ne ñu ngi tëddoon ci kaso Mile 2 bi, ñoom naka dañu dajji kaso gi ñu rëcc, waaye naka deputy PRO bi moom naka génn na pour leeral ci mbir mi. Bu ñu sukkandikoo ci kàddu goo xam ne naka deputy PRO bu Gambia Prison Service gaaral na ko, muy wuyoo ci Luke Jatta, moom wax na ne ñaari ndaw yoo xam ne naka dañuy rëcc sa kaso gi doon na ñoo xam ne naka seen mbir ñu ngi ko doon yóbbu ci àttekaay bi, te naka ñu ngi leen doon àtte lu aju ci wàllu sàcc ak it ay dajji buntu. Ñu ne ñii naka ci Mile 2 prison bi la ñu rëccee, te naka mu ngi xew si arjuma bi mu tombeek 28 si weeru mai. Bu ñu sukkandikoo ci xibaar yoo xam ne moo nekk di wër ci buntu xarala yi, ñu ngi wone naka ñii doon na ñoo xam ne naka dañu dajji li nga xam ne naka mooy buntu kaso gi ñu daw. Waaye nag ki nga xam ne moom mooy deputy PRO bi mu ngi dàqalu kàddu googu di wax ne naka ñii ci biti la ñu rëccee, waaye naka defuñ loo xam ne mooy prison break.
Ci laajte ak i tontu yoo xam ne naka jaar na diggante député PRO bi ak ñi nga xam ne naka ñooy taskatu xibaar yi, laaj nañ ko naka ñaari ndaw yi nan lañ mën a def naka ba rëcc ci kaso gi. Ci tontu goo xam ne naka wax na ko, mu ne ñaari ndaw yi nekku ne dañuy dajji buntu ñu daw. Mu ne xam nga nag ñi nga xam ne ñoo nekk ci kaso gi am nañ yelleef naka pour ñuy génn di kaf di ree wala sax ñuy waxtaan wala ñuy génn di def naka yenn liggéey yi sew yi. Mu ne naka ci matuwaay googu la ñaari xale yi jéem a fexe pour rëcc. Mu ne lii naka mbir la goo xam ne xale yi dañ ko waxtaanee, dañ ko yàgga plan pour gis naka def nañ ko. Mu ne naka ba ñu génnee mënuñ woon a rëccee noonu ndax nag daf doon yomb, ndax am nañ naka suñu garde yaa yoo xam ne naka ñu ngi taxawoon di leen bàyyi xel. Mu ne waaye naka dañu def naka ab fitna, yëkkati naka ab fitna bu ndaw sa foofu ba coow li naka bari, ñoom naka si lañ jéem a fexe ñu rëcci bàyyi ñële naka ci coow li. Ba tey mu continué di wax ne garde kaa yoo xam ne naka ñoo nekk ci banxaasu prison bi, ñoom naka amuñ ay jumtuwaay yu doy yoo xam ne naka daf leen di mën a jàppale ci seen wàllub liggéey bi. Mu ne ñii naka amuñ jumtuwaay gu leen di mën a jàppale pour ñu xam bu fekkee ne waaye mu ngi amee ab ngànnaay ab ndiit. Tamit naka amuñ ay jumtuwaay yu leen di mën a jàppale pour ñu mën a bàyyi xel naka képp koo xam ne mu ngi ci biir kaso googu, di mun a xam naka lu nekk ci fu ñu nekk ak seenub ginnaaw wala sax si seenub kanam. Député PRO bi mu ne naka mu ngi ñaax ñi nga xam ne ñu yëngu ci wàllu tasu xibaar bi pour naka ñu bàyyi di teel a génne xibaar bu leen reerut, nañ di xaar naka ba xibaar gu dëgg gi génn ñuy soog a génnee. Mu ne lii nag mbir la goo xam ne naka dañ ko war a def pour taxawu kaaraangeeb askan bi yeewoo ci biir réew mi. Ba mu doon ndar keppal ndaje gu mu am ak taskatu xibaar yi, député PRO Jatta bi moom naka wax na ne ci at bu ñu passé façon mbir bu mel nii nag am na, waaye ñooñu naka dañuy dajji woon kaso gi te ñu nekkoon naka kaso gu nekk sa Jeshwang Prison. Li war a toll naka si 14 nit ñu tëddoon ci kaso googu ñoom ñoo rëcci. Mu ne waaye naka ñoom banxaasu police gi defoon nañ seen kéemtulaay kàttan pour gis naka jàpp nañ leen, te naka am na ñenn ñu jàpp ci seenu biir. Mu ne ñaar ñi tamit si jamono ji ñu ngay def ab gëstu di jël matuwaay pour gis naka jéem nañ leen a jàpp delloowaat leen naka ci kaso gu ñu newoon. Mbokk yi, suñu xibaar bu mujj bi mu ngi aju naka ci wàllu tàggat yaram. Gambie seenub teamub Scorpion bi samedi bi ñu digmal si naka ñu ngi war a am ab jongante ca Sénégal ci seenub stadium bu ñu naan Lat Dior Stadium, mu nekk naka sa Thiès si dëkkub Sénégal gi. Jongante bi naka mu ngi war a jaar diggante Scorpion yi ak team boo xam ne naka mu ngi war a bàyyeekoo ci South Sudan, mu bokk naka si AFCON qualifiers goo xam ne naka ñu ngi ko nekk di def pour tànn team yu war a daje si jongante African Cup of Nations bi. Ñu ne naka lu tax ñu koy def Sénégal mooy ne stadium bu Gambie bi dañ leen teg daan banxaasub CAF gi, ñu ne mënuñ fay def naka benn jongante bu aju ci wàllub African Cup of Nations bi, ndax stadium bi naka melukaayam amul naka qualité goo xam ne mën nañ faa play naka football bi gi nii. Si jamono ji ñu toll naka askan bi yeewoo ci biir réewu Gambie bi, ñi nga xam ne naka dañu am coppite football, ñoom naka ñu ngi préparé pour tukki naka dem ci réewu Sénégal bi, fas yéene seetaani naka match boo xam ne réewu Gambie bi ak South Sudan war nañ koo am, mu bokk naka ci AFCON qualify bi. Football bi naka ñu ngi ko defee ci beneen dëkk bu nekk ci biir réewu Gambie bi. Loolu naka tax fans yi naka war a tukki bayeekoo dëkk ba dëkk pour mën a dem naka seetaani football bi nii. Football bi naka ñu ne mënuñ koo def naka si Independence Stadium bu nekk si Bakau ci biir réew mi, ndax naka taxawaayam baaxul, moo tax naka ñu yóbbu ko ci dëkkub Sénégal gi pour defee ko naka si seen stadium bu ñu tuddee Lat Dior Stadium, mu nekk naka sa Thiès. Te naka football bi ñu ngi ko war a def naka ci samedi bi ñu digmal si. Famara Sillah moom mu doon naka secrétaire général si Scorpion Fans Club bi, moom naka wax na si jamono ji naka waajal goo xam ne ñu ngi ko nekk di def jëmale ko naka mbiru football bi. Mu wax ne naka dëgg la, ñoom si jamono ji ñu ngi am mbégte ak kontante pour gis naka seenum ndaw ñi ñu ngi war a dem naka football yi. Mu ne football bi naka mën nañ koo def ci biir réew mi, waaye ñun loolu sax faale wuñ ko, ndax pare nañ naka pour topp suñu ndaw ñi dem naka doole leen ci fi nga xam ne naka foofu la ñoo footballee. Mu ne dinaa doon kontaan trop bu fekkee ne naka def nañ ko si Independence Stadium bi, ndax fii naka si la moo mun a yombee ci ñu bari pour naka ñu génn ñu dem support leen. Mu ne ndax naka ñu bari duñ mën a tukki bayeekoo ci Gambie dem ba si beneen dëkk pour seetaani rek football. Famara Sillah mu continué di wax ne moom dina dooleel naka ñi nga xam ne ñooy Scorpions yi ba fu mu yem rek mu neex. Seydou Cissé moom it mu doon beneen fan, moom it wax na ne match bi naka Sénégal dañ ko nekk di play, waaye naka ci moom mu ngi mel ni naka ci réew mi lañ ko nekk di footballee. Abdoulaye Thior moom it mu doon naka beneen soppiteb Scorpion bi, moom naka mu ne si jamono ji mu ngi préparé pour gis ne dem na naka si footballekaay bi. Mu ne fas yéene ci ànd ak ay ndënd yu neex yoo xam ne naka dafay jàppale seen fans yi, jox leen naka goût pour ñoom it naka ñu mën a gën a football, jaarale ko seen diggante ak South Sudan. Mu ne ñun naka pare nañ te xam naa ne suñ players yi pare nañ. Si jamono ji li ñu bëgg a gis rek mooy yokkute.
Umpale buñ ne naka Scorpions yi bu ñëw football, seen fans yi naka dañ dee pentu seen yaram bi ak couleur bandeeru réewu Gambia bi. Bakary Keita moom mu doon ab fan, doon it ab peintre, moom wax na nu mu ko dee defee. Mu ne ñun naka dañu bëgg suñu réew, bëgg naka suñu bandeeru réew mi, looloo tax nag ñuy def naka lu mel noonu. Mu ne naka dangay gis ne Gambien si soo ko defalee kenn, ñu bari naka ñoo ko dee sopp, moo tax ñu koy faral di def. Match yi naka duñ ko mën a def si Independence Stadium bi fekk naka yokkuñ seen taxawaay gi, muy defaraat naka mbirub toog yi, defaraat naka wanag goo xam ne foofu la players yi dee solo, defaraat naka wanagub duus yi ak tamit yokku setaay gi. Tamit naka CAF mu ngi wane ne stadium Gambia bi duñ fa mën a play African Cup of Nations bi ba nga xam ne naka defaraat nañ seen stadium bi, yokku naka standard bi ba dina méngoo ak stadium yoo xam ne naka ñoo nekk ci yeneen réew yoo xam ne naka yooyu lañ nekk di play AFCON gi. Mbokk yi, mu ngi noonu, xibaar yi lañ leen fi amaloon ci bëccëgub tey bi. Yaatal yi ngeen dis doon ànd ak Xadijatu Koli, di leen jaajëfal ci ànd bi, di ñaan Yàlla mu may ñu ñeent ak jàmm. Jërë ngeen jëf ci topp bi, wasalaam.